Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Samay mbokk, samay doom, samay soppee, ñi ngi màggalati guddi gile ngi fàttaliku suñ sang bu sell booba nga xam ne moo juddoon ci guddi 12 ci weer wi, muy gàmm gu jëkk ga. Ñi ngi fàttaliku ki nga xam ne moo gën a màgg ci mbooleem lu Yàlla bind. Ñi ngi fàttaliku ki nga xam ne moo gën a sell mbooleem lu Yàlla bind. Ñi ngi fàttaliku ki nga xam ne moom la Yàlla def muy yërmande ju jëm ci mbooleem lu Yàlla bind. Ñuy fàttaliku ki nga xam ne moo xettali doomu aadama ci muy jaamu leneen lu dul Yàlla. Ndof ak jaamu lu dul sa borom, ki ci xettali mbindeef yi moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo ñu goreel ba waratuñoo nekk jaamu kenn lu mooy Yàlla mi nga xam ne moo ñu sakk. Loolu mooy ngore dëgg-dëgg. Moo goreel xel yi, goreel roxo yi, bañ dootuñ geesu leneen lu dul Yàlla, dootuñ jaamu leneen lu dul Yàlla. Ki indi teraanga jooju ci àddina mooy ki indi jàmm ci àddina. Moo ñu xoo ñu jëm ci gëm Yàlla. Gëm Yàlla ki nga xam ne moom kenn rek la, amul bokkaale, du ci jëmmam, du ci meloom, du ci jëfam. Moo fi nekkoon ba fi dara nekkut, moo fi des bu fi lépp jógee. Lépp lu xam lu dul moom mooy ki ko xamal, te lépp lu mu xamal dana ko ñàkkal, des moom kenn. Kooku rek moo di buur bi nga xam ne moom rek moo xeeyoo ñu di ko jaamu. Kooku it mooy buur bi nga xam ne moom rek xam teraanga. Mooy buur bi nga xam ne itam lépp lu mu xam ci teraanga may na ko yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Teraangay jëm may yonent bi nag, képp ku gëm Yàlla gëm yonent bi, yow it doon nga teraanga jooju. Moo tax ñett rek xam teraanga: Yàlla rek xam teraanga ak ab yonentam ak ñi gëm Yàlla. Ku dut loolu, ku dut ku gëm Yàlla, teraanga jooy konte muy teraanga it toroxtaande la ci bëtëb ña nga xam ne am nañ gis-gis. Yàlla moomu ku ko xam gëm ko dëgg-dëgg, da nga tedd ci moom teraanga joo xam ne dootu ànd ak toroxte mukk. Da nga màgg itam màgg goo xam ne kenn du la mën a suufeel. Teraanga dëgg-dëgg mooy teraanga ji ñu jële ci gëm Yàlla ak topp Yàlla, niroowut ak beneen teraanga. Moom la ñuy wax xessu taati, teraanga ju jóge ci topp Yàlla. Kooku yonent Yàlla yi la ko Yàlla may. Gannaaw bu yonent yi wéyee, ñi gëm Yàlla ñoo ko donn, ku nekk nag ak sa kem maqaama gëm Yàlla. Goreel nañu moom yonent sallallahu alayhi wa sallam bañ xam ne waruñoo ragal ku dul Yàlla, waruñoo yaakaar ku dul Yàlla, waruñoo toroxlul ku dul Yàlla. Yàlla rek moom moom loolu ci doomu aadama. Mboolem bindee fi ci def yépp ay jaam lañ, ay nawle lañ ci ron Yàlla ak Yàlla jooju nga xam ne moom rek mooy suñu Yàlla. Muhammad mooy njël benn ak jaam yi, moom mi nga xam ne moo gën ñépp te moo tax ñu sàkk lépp, mooy ki rammu ëllëg ñépp. Bés ba nga xamee ne dem nañ ca Aadama, mu ne sama xel dajul rammu tey. Ñu dem ca Nuux, mu ne sama xel dajul ko. Ñu dem ca Ibrahim, mu ne sama xel dajul rammu. Ñu dem ca Muusa, mu ne sama xel dajul rammu. Ñu dem ca Isa, mu ne sama xel dajul rammu. Dem leen ca Muhammad. Ñu ñëw, mu ne man maay ki xeloo rammu tey. Taxaw rammu leen ñoom yonent yi, bañ xel bañ mën a taxaw di rammu. Yonent yi la jëkk a rammu bañ mën a rammu, mu rammu wali bañ mën a rammu. Muy rammu nag ba mujj di jële ci safara di yóbbu ci aljana, di rammu di rammu ba nga xam ne na ne léegi daal Yàlla dara desut ci safara lu mooy ña nga xam ne alquran a leen fa tëj, mooy ña weddi woon Yàlla, mooy képp ku bañoon a wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waande baat boobu képp ku ko wax te xam ne gëm nga lim lamboo ne waruloo jaamu kenn lu may sa borom, kooku moom dara du payam lu may aljanna. Yonent war na ci gëléem togg Maas Ibnu Jabal. Bañ demee ba ci yoon, mu ne ko yow Maas, mu ne hoyu naa la yow yonent Yàlla. Mu ne yow Maas doomi Jabal, mu ne hoyu naa la yow yonent Yàlla. Mu ne yow Maas doomi Jabal, mu ne hoyu naa la yow yonent Yàlla. Mu ne ko ndax xam nga luy xaq Yàlla ci mbooleem jaamam yépp, képp kum bind? Mu ne déedéet, Yàlla ak yonentam a xam. Mu ne ko xaq Yàlla ci képp kum bind Mooy nga seede ne waruñoo jaamu kenn lu mooy moom. Ndax xam nga luy àqi jaam ci boromam su fekkee nangu na loolu? Mu ne Yàlla ak yonent ma xam. Mu ne xaqi jaam bu nangoo ne war da jaamu kenn lu mooy Yàlla, xaqam mooy Yàlla dugal ko aljanna, musal ko ci safara. Képp ku Yàlla bind te fekk bëgg na la, doo dee mukk te waxuloo ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, gëm ko. Képp ku Yàlla bind ba nga dee waxuloo baat boobu, gëmuloo ko, Yàlla la bind waaye bëggut la. Yàlla bind mbindeef yépp ci kaw mbëggeel la leen bindee, waaye it ba mu leen bindee sàkk na ci ay xaritam ak i noonam. Noonam mooy ña nga xam ne weddi nañu baat boobu. Yàlla na ne aduwwun lil kaafirina la. Moom mi bind ñëpp, bëgg na ñëpp ci mbëggeel ak xam gi, waaye nag ñi weddi baat boobu na ne moom Yàlla noonu na leen. Ku Yàlla noonu nag dara du payam lu may ëllëg safara lay dëkk. Muusa wax na ko ne yow sama borom, man day xéemu naa sa xam-xam bi, sa xereñ gi, sa yërmande ji, nga bind lu tedde ni doomu aadama, gannaaw ga nga di ko lakk ci safara, man day xaw ma loolu na mën a amee. Yàlla ne ko demal bayi. Fekk Muusa mbay doon métier, mu dem bay toolam, ba tool ba ñoree mu góob ko, bojj ko, fab pepp ma yëpp dugal ci magasinam, fab xatex ba ak gattax ga yëpp mu rata ko ne ko dur jafal. Yàlla ne Muusa déet, bay sa tool ba noppi di ko lakk. Mu ne tool bi li ci amoon njariñ yëpp fat naa ko, lii ab xatex rek la ak gattax. Mu ne ko sa tontal laaj gàngoo, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ñëpp yóbbu naa leen ci aljanna, ñi nga xam ne bañoon nañoo gëm Yàlla nag xatex ak gattax rek lañ, moo tax ma di leen lakk ci safara. Ku Yàlla bind te bëgg la dafa lay xiir ci nga wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kum bind ba noppi xaaye la boobu baat, bind na la ba noppi wacc la, wacc la ak saytaane mi nga xam ne safara la nekkal moo képp ku ko topp. Yonent na ne yéen ñëpp da ngeen dem aljanna lu mooy ku bañ. Ñu ne ana ku bañ aljanna yow yonent bi? Mu ne ku bañ a wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kooku mooy ki bañ aljanna. Yonent mi ñu indil teraanga juréy jooju, ñuy jaamu borom bu mag bi nga xam ne borom budut moom amut, moo mën a yëkkati, moo mën a suufeel, moo mën a teral, moo mën a toroxal, moo mën a joxe, moo mën a xañe. Yonent mi ñu goreel ba ñun amuñ benn borom lu mooy borom boobu, moom yonent bi nga xam ne moo gën way jëkk ak way mujj, mooy ramm way jëkk ak way mujj ëllëg. Yonent yëpp Ibrahima ci ëpp maqaama, Muhammad a ko gën, Muusa ci ëpp maqaama, Muhammad a ko gën, Isa ci topp, Muhammad a ko gën. Muhammad moomu ñun muy suñu élimaan, ñuy topp ci moom di julli nam doon julle, di jàng téere bi wàccoon ci moom nam ko doon jànge, di xoor nam doon xoore, di tudde Yàlla nam doon tudde Yàlla, di bañ lépp lum bañoon, di nangu lépp lum nangoon. Ñun ñi Yàlla jagle teraanga yooyu nañ sant Yàlla. Yow jullit bi, ma ne Yàlla jagle na la sa diine gën mboolem diine yi, ndem beneen diine am na. Diine amoon na lu jiitu lislaam naam, waaye ba lislaam sampoo ba tey beneen diine newu fi. Ku diine woowu lislaam nekkuloo ci dara. Alquran wax ne diine fa Yàlla moo di lan? Moo di lislaam. Ne ku bëgg a jaamoo Yàlla leneen lu dul lislaam, Yàlla du ko nangu te ëllëg da ngay perte. Ñun ñi Yàlla jagle lislaam boobu, ma ne suñ diina mooy diine bi gën ci diine yi, te moo diine bi folli mbooleem diine yi. Ma ne suñ diine boobu moo am téere bi nga xam ne moo gën ci mbooleem téere yi Yàlla wasal. Yàlla wàcce na 100 téere ak 4 téere. Wàcce na 50 téere ci Siisa caatam Aadama. Wàcce na 30 téere ci Axnoox mooy Idris, yonent Yàlla Idris. Wàcce na 10 téere ci yonent Yàlla Ibrahim. Wàcce na 10 téere ci yonent Yàlla Muusa lu jëkk Tawreet. Ba noppi wàcce Tawreet ak Linjiil ak Zaboor ak Alquran, muy 100 téere ak 4 téere. Téere yooyu la yépp Alquran la ci gën. Alquran jooju Yàlla jagle ñu ko, ñu nekk xeet wi nga xam ne ñoo gën ci mbooleem xeet yi. Alquran a wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, nekk ngeen di xeet woo xam ne xeet wu Yàlla mas a génnee yéen a ca gën. Lu tax? Da ngeen a gëm Yàlla tey digle lu baax di tere lu bon. Ngëneel gi kat foofu rek lañ koy jëlee, duut ci deret, duut ci askan, duut ci barab. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi diine woo diine lislaam, dugg nga ci ngëneel loolu. Képp ku diinoo lislaam, gëmuloo Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokkuloo ci ngëneel loolu. Boo bokkoon sax ci Bani Haasim, Abu Lahab ak Abdullahi bàyyi yonent, Ñoo bokk ndey ak baay, waaye Abu Lahab bokku ci. Abu Talib mooy bàyyi yonent bi ko gën a bëgg, gën a am ci moom njariñ, waande bokku ci. Gannaaw boo xamee ne Salmaanul Farisi ak Sohaybu Rumi ak Bilaalul Habasi ñu nga ca njalaxtan la, nga xam ne diine lislaam moom dàq na ay cosaan, dàq na ay deret, dàq na ay askan. Ñaari nit rek ñoo am: ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, kookoy nit ku tedd, mooy ku foor fa Yàlla. Ku weddi Yàlla, weddi yonent bi, kookoy nit ku torox, mooy nit ku suufee, moo fasoo texee di ëllëg ci àllaaxira. Maa ngi xeesalaat sama xoote ci mbooleem ku dugg ci diine jooju, ñëw leen dugg ci balaa ngeen a rëccu, te fekk rëccu du jariñ. Maa ngi xeesalaat sama xoote ci ñi nekk ci diine jile, nañ góorgóorlu doole jàpp diine ji, jëfe diine ji. Lislaam moo kowe lu dul lislaam, jullit moo gën a foor lu dul jullit. Jullit moo war a tegu ci kaw lu dul jullit. Lu dul jullit moo war a ragal jullit, jullit war a ragal lu dul Yàlla. Suñ jàppee diine ji, gëm ko ni nga xam ne noonu la ware, leneen moo ñuy ragal, waaye ñun duñu ragal leneen. Ñun ñooy tëkku leneen, waaye leneen xelam du nekk ci tëkkuñu. Yàlla moom teraanga ak kan? Ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak kan? Ñi gëm Yàlla. Kon nag ku torox rek da ngaa gëmu diine ji nam ware, waaye daal képp ku gëm diine ji yaa ngi ci teraanga. Yàlla wax na itam ne su fekkee gëm ngeen Yàlla te def ngeen lu baax, te def lu baax mooy jëfe sariyaatu bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy def lu baax. Na ne su ngeen gëmee Yàlla tey def lu baax, Yàlla dana leen samp yéen jullit ñi ci suuf, ngeen xatte suuf si naka ñeneen jëkkoon xatteewoon ko. Omar ibn Xataab ak ña ko topp diine lislaam rek lañ jàppoon, waaye ñoo tegoon ci kaw àddina yépp ba jullit ñi bàyyewoo yoon lañ des gannaaw ba léegi. Suñ bëggee demati ca kanam, jël seen place bi nga xam ne mooy seen place ci àddina si, te mooy tegu ci kaw ñëpp, di àtte ñëpp, xelif ñëpp, nañ jàpp ci téere bi. Yàlla dëggalal leen lim leen dëxal. Yàlla du nar, ñun ñoo tardé. Suñ yàkkamtee li ñu Yàlla dig, nañ dem ci li ñu Yàlla wax, nañ gëm Yàlla, nañ jëfe jëf ju yiw, mooy topp li sariyaatu santaane, bàyyi li nga xam ne sariyaatu tere na ko. Yàlla dellu na wax ci alquran ne du may ku dul jullit mukk muy xam yoon ci jullit, du may ku gëmut Yàlla muy xam yoon ci ku gëm Yàlla. Kon nag képp koo xam ne ku dul jullit xam na yoon ci jëm ci yow rek, tuumaal sa bopp. Yàlla narul, yow yaa defee gëm rek. Waaye gëm nag dafa am ay darajay daraja. Yàlla wax na ne yaa ayyuhal lazina amanu amino, yéen ñi gëm, gëm leen. Kon gëm na am na geneen gëm, na ngeen gëm ba àgg ci gëm gi nga xam ne moo leen di may ngeen tegu ci lépp, moo leen di may ngeen àtte lépp, moo leen di may kenn du am yoon jëm si ci yéen, xanaa yéen yéenay am yoon jëm ci kenn. Moo leen di may ku nekk ragal leen te du ngeen ragal kenn. Lu tumuranke la, lu reelu la, jullit ñi nekk ci jamono jile di ragal leneen lu dul jullit. Yàlla wax na yonent bi ci alquran, te yonent nettali na ko ci hadis, ne ko danaa sànni ay ragal ci xoli ña la weddi. Ba ñi gëmut Yàlla, Yàlla ngi sànni ay ragal ci seen xol, fuñ toll ñu ngi ragal ñi gëm Yàlla. Yonent wax ci hadis ne nusirtu bi robo masirata shahra, Yàlla dimbalee na ma sànni ragal ci xoli noon yi lu mat doxab weer. Loolu nga xam ne yonent jàngatoon na ko ci jamonoom, yóbbuwaale wu ko kat, fi la ko bàyyi, mi ngi ànd ak lislaam ba léegi. Képp ku gëm diine lislaam, jàpp ci nang ca war a jàppee, ma ne lu dul ku gëmut Yàlla daf lay ragal. Roobu boobu mi ngi fi nekk ba tey, te ragal yooyu moo xaat jullit ñi ci àddina si, benn noon yi ak seeni dooleeg seeni pexeeg seeni jumtuwaay yi xalak ak seen jumtuwaay yi boom ak seen xalal ju bari ji du jeex, ak jullit ñi ak seen dooleeg seen ñàkk xam-xam ak seen fasantikoo seen ñàkk pexe, lépp terewut ñi du jullit ñi ngi ragal jullit ñi fuñ toll, te jullit ñi duñu ragal ñi du jullit. Jullit du ragal dara lu dul boromam. Ku dul jullit nag faw Yàlla dana ko ragal loo lu dul moom. Ku ragal Yàlla dootoo ragal lenn lu dul Yàlla.
Waaye ku ragalul Yàlla itam da nga ragal lépp lu dul Yàlla. Boo xamee ne sa borom bi nga waroon a ragal ñeme nga ko. Namrood Ibnu Kanaan moo fi ëppoon doole moom àddina yépp ba amut frontière. Ba mu ñemee boromam, yoowu tuuti la ko Yàlla xiir, yoo ko xalak. Ragal yoo ba mu bañee ragal boromam, ragal yoo moo tax mu far xalaku. Ndax yooye dañu dëkk ca nopp ya rek di boow guddeeg bëccëg, mu fu mu toll rek ñu ngi dóor, ñu ngi koy dóor rek ndax yooyu dal. Ba ko loolu sappee mu ne sama bopp bii daal nañ ko dagg, ma teqali ko yoo wi benn yoon, nañ ma tëggal bopp wurus. Ñu tëggal ko bopp wurus ba mu rafet ak moom, ne ko bii baax na, mu ne waaw, ñu dagg bopp ba. Dof la fa, xamul ne bu bopp bi daggee dootu mën a dund. Ragal yoo ko génnee àddina, teewoon mu ragal boromam te bañ a ragal yoo. Nañ ragal suñ borom. Lim ñu sant yomb na lool. Nañ def lim ñu digal, bàyyi lim ñu tere. Lim ñu digal mooy góorgóorlu di julli julli juróom, xoor weeru koor, ku am xalal génne ci asaka, ku amul xalal waxuñ la boobu wax, ku mën a dem Makka ji dem Makka ji benn yoon, ku ko mënut santuñ la loolu. Li yomb na torop, li ci des daganal na, xaraamal na. Lépp lum la tere ma nga def ca wetam loo xam ne dagan na, mën ngaa doy loola lew ba bañ a dem ci li xaraam. Kii kay muccoog moom yomb na. Julli juróom, soo boolee julli juróom yépp mën nga koo julli ci lu xees genn wàlli waxtu, ndax julli gu ci ne mën nga koo julli ci 5 minute, te juróomi julli rek lañ. Kon julli juróom yépp mi ngi mel ni 20 minute ak juróom rek la la julliloo ci bés bi, matul sax genn wàlli waxtu. Te xam ne moo bind 12 saa ci bëccëg, 10 saa ci guddi, muy 20 saa ak ñenant. Bu ko neexoon mu ne la jaamu ma saa yooyu yépp wala ma yóbbu la safara, waaye may na la saa yooyu yépp nga di ko defe ci say soxla, di ko toppe say baneex. Mu laaj la ci rek lu matul genn wàlli waxtu, ne la loolu moom jullil ma ko. Soo bañee loolu, boo dajeeg moom ëllëg, te la budda da nga dajeeg moom, doo am benn lay. Mu bindal la 12 weer yépp ci say soxla, benn weer rek ci at mi mu ne xoor ko. Soo bañee loolu, xoor gi itam waxul la sax xooral weer wi yépp, xamul ne weeru koor du weer wi yépp lañ xoor, genn wàll gi rek lañ xoor, bëccëg bi rek la ñuy xoor, li ko dale fi fajar xare ba fi jant soyee, ba jant soyee ba fajar di xar kenn wóorul. Nga xam ne bon 12 weer yim ñu bindal may ñu ko ñu di ci dox suñuy soxla, te moom moom jant beeg weer wi, asamaan ak suuf, moo la moom yow ci sa bopp, moo la sàkk, moo lay dundal. Bu ko neexoon mu xoor loola jamono lépp, boo bañee mu yóbbu la safara, xoor loolu la lu may genn wàll ak weer ci 12 weer. Ma ne soo bañee loolu, boo dajeeg moom ëllëg, te da nga dajeeg moom, benn lay doo ko am. Mu teg ca asaka. Asaka du dara lu may ku am alal ju bari nga dindi ca xaaj bu tuuti jox sa mbokk ya nga xam ne Yàlla daf leen a xañ, xamuñ dara. Loolu waroon nga bu la ko Yàlla santu sax nga def ko ngir sa yërmande, nga def ko it ngir sa jàmm. Ndax ñi am xalal ji suñ doyloo, suñ téye woon xalal ji xañ way ñàkk ñi seen xàq, bu yàggee kat dafay jut sawra, mooy ña daanu ci seen kaw rek. Ñoom it balaa ñoo dee, li wolof di wax, balaa maa wax ak malaaka wax ak nit. Su taxutoon ak asaka ngeen gis boom yu bari xam diggante nit ñi. Waaye asaka teggi na loolu ba nga xamee ne waral na yow miskin mi kat amuloo dara, waaye Yàlla jox na la xàq ci xalal yi ki nga xam ne am na. Su la ko kooko joxut sax, sa xol sedd na rek ci loolu, xam nga ne sa borom tëralal na la xàq joo xam ne yow yaa ko moom. Xaj néeg ba itam ku ko man xoona mbindeef yépp ñuy aji néegam ba ca Makka, ndax foofa fa la mbooleem julliti àddina yépp, mbooleem ñu gëm Yàlla ci àddina fa la ñuy daje di jaamu benn borom rek, di topp benn xelimaan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñépp seen col lenn lay doon, Seen wax benn lay doon. Kuy arab ak ku dul arab, ñépp arab la ñuy wax foofa: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Ku dégg arab ak ku déggul arab, ñépp arab la ñuy làkk foofa ngir bennoo ga. Ñu taxaw ci benn pàkk boo xam ne balaa ñu faa jóg, Yàlla ne leen: dem leen yéen ñépp, baal naa leen seen mbooleemi bakkaat te waralal naa leen aljanna. Di fuukareeg malaaka yi nag naa leen: seet leen sama jaam yi, seet leen ku nekk fa mu bàyyi ko ak soxla yam bàyyi, ñëw rek ngir sama jëmm ci fii ci xàll bi ci Arafat, dengoo di ma tudd, di ma màggal. Seede leen yéen malaaka yi ne ñoom ñëpp goreel naa leen ci safara. Kon aj ñi ñaa ngi koy aji, aji wuñ ko ngir Yàlla, seeni njariñ lañ fay jëli. Yàlla na ne dem leen aji ngeen, da ngeen fàttaliku seen borom, da ngeen gisit ay njariñ yoo xam ne yéen yéen a koy jariñoo. Lii mooy li ñu lislaam sant. Yeneen yi mu ñu xaaye yépp nag, lu ci nekk luy far bakkan la, moo tax Yàlla xaaye ñu ko. Yàlla xaaye na naan sàngara. Naan sàngara, lu tax Yàlla xaaye ñu ko? Ku naan sàngara ba mandi dafay tàggoo kam xelam, mën naa rey boppam, mën naa rey keneen te du ko yëg. Ba nag naan sàngara rey bakkanam ca. Xaraamal na njaaloo. Lu tax? Doomu adama Yàlla daf ko bind ci fiir. Su fekkoon ni ni mu bërgële jut gi ñu xëccoo jigéen ñi ci jatt ji, noonu la ko maye doomu aadama. Doomu aadama ñoom dañoo bari pexe te bari gànnaay, kon ñoom dañu rayante ci jigéen ñi ci kaw fiir. Moo tax Yàlla xaraamal góor gu nekk jigéen ju doxut jabaram, ngir léegi tey mu ñàkk ca bakkanam wala mu xañ keneen bakkanam. Yàlla xaaye na lekk yàpp mbaam tugal. Yàpp mbaam tugal dana sos ci yaram jàngoro yoo xam ne du bàyyi borom mukk te yóbbu ko àlaxira. Tax na ba xaaye gi ñu xaaye lekk yàpp mbaam, xaaye dee rek la. Yàlla xaaye na rey bakkan, ndax soo xamee ne rey nga bakkan, boo reyee nit, ay mbokkam yépp taxaw ci fexe laa rey, say mbokk taxaw ci bëgg a fayu, boomante ga diwee ba fu kenn xamut. Loolu moo tax Yàlla xaaye rey nit. Lépp lu Yàlla xaaye moom loram nekku ca, lori kim ko xaaye moo ci nekk. Moom maslaam nekkut ca, maslaam kim ko xaaye moo ca nekk. Borom bi nga xam nag ne moo yërëme noonu, moo xame noonu, xam-xam bu yaa boobu, li nga xam ne moom la tëral jógewut ci xelam kenn, xana jóge ci ki sàkk mbindeef yi, nga xam ne mooy ci xam-xamam sos mbooleem mbindeef yi de, asamaan ak suuf ak li nga xam ne mooy daw ci kaw ak suuf yépp, ci xam-xamam xereñam la jóge. Kooku kay lim tëral moo gën lépp lu xel tëral. Woy jullit ñi nag tey ba nga xamee ne dellu nañ gannaaw bee loolu Yàlla tëraloon, ñu waññeeku ay góor yu xamul dara wala lañ xam lu gàtt la di leen tëralal lu xuutu li Yàlla tëraloon, ñu di ko nangu. Woy jullit ñi ba nga xamee ne ñi dul jullit far ñoo leen di tëralal loo xam ne fay safaanowanteeg seen diina, ñu di ko nangu, di leen yoonalal loo xam ne dafay fenloo alquran, di fenloo yonent bi, ñu di ko nangu. Woy toskare ñooñu jullit, ñooñu jullit day taxuñ Yàlla di wax naa walan yaj'al allahu lil kafirina alal mu'minina sabilan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima khatimi lima الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.